Barakaatuhu waa mbooloom As-Samadiyya, maa ngi ziar ñëpp. Ousmane Cissé la, maa ngi nuyu Sëriñ Abdou Samad, di ko ñaanal sunu borom taxawu ko, dolli ko tawféex ba yéene yi nga xam ne am na ko ci mbindeef yi ci wàllu seenug aju ci seenu diina, aju ci seen ak àdduna, lépp sunu borom defal ko ci tawféex dañu ànd koog moom. Di nuyu it mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci biir, rawatina ku mel ne suñ maam Serigne Samb ci taxawaayam bi nga xam ne am na ko ci mbooloo mi. Di nuyu képp koo xam ne it yaa ngi indi ay leeral ci wàllu xam-xam, rawatina ci wàllu diina, rawatina it ba tey ci wàllu àdduna, surtout ñi nga xam ne nag ñu ngi wax ci wàllu wér-gu-yaram, rawatina ku ci mel ne El Hadj Malick Guèye, ñu ngi koy ziar bu baax ak mboolem ñi nga xam ne tey ñu ngi indi leeral ci wet googu. Tey nag suñu waxtaan mu ngi jëm ci wàllu garab googu ñuy wax lëng. Lëng nag garab gu bari njëriñ la lool, te yaakaar naa ñu bari xam nañ ko. Te boo gisee ñuy ko indi surtout jamono ji ñu toll, fi ñu toll ci waxtu wii, dañ koy soxla lu baree bari di ko jëfandikoo ci wàllu tawat yi nga xam ne surtout day feeñ. Boo demee ci sunu mag ñi, waxtu wi bu jotaan daan nañ ko jëfandikoo lu baree bari, moo xam moom kese la ñuy ko jëfandikoo sax, wala ñu boole ko yenn xeeti garab yi nga xam ne tey dana ñëw ñu leeral ko xëy na ci kanam. Waaw, ñu del si kon ci waxtaan wi ñu war a indi te war koo jaarale ci garab gi ñuy wax lëng. Lëng de garab gu bari njëriñ la, wax naa ne it xam nañ ko fi bari na lool. Boo ko gisee garab la goo xam ne day am doom, am na ay doom, bu ñoree day ñuul kukk, neex lool. Loolu defe naa ne gune yi ñu ne ci àll bi xam nañ ko, daan nañ ko jëfandikoo, daan nañ toog ba waxtu yi nga xam ne ci lay ñor nga dem di ko seeti, doom yu neex wax ne boo ko gisee comme doomu raisin yi ni mooy def, waaye moom day am xoox bu dijj bu ne ci biir, rafet lool te neex. Mu ñoragul day verte noonu, ba bu ñoree day ñuul kukk. Am na sax ñoo ko daan ñuule ndax doom yooyu di ñuul noonu. Doom yooyu sax lekk gi même trop baax lool ci seere, boo koy jëfandikoo nii dootoo seere. Baax na lool it ba tey ci wàllu biir, surtout wàllu métitu biir yi dañ koy jëfandikoo ci doom yooyu, baax na ci trop. Waaye wante xobam yi xëy na moom la ñuy gën di jëfandikoo. Xob yooyu bari na njëriñ lool lool lool, surtout ci wàllu biir, biiru tañ. Baax na lool képp koo xam ne biiru tañ da ko yeb, nay jëfandikoo xobi lëng yooyu, bu ko baxalee ba mu ñor mu de ko naan. Mën na ci am ngëba loxoom baxal ko mu ñor rek mu di ko naan, dara gënu ko ci lu wel noonu. Wala biir buy métti mu itam da ko yeb, na am xobi lëng yooyu moom itam baxal ko ba mu ñor mu di ko jëfandikoo. Suba Yàlla mën na koy defal tawféex ba jafe-jafe yooyu nga xam léegi da ko doon yëg ci wet googu, suñu borom mën na koy saafara. Waaw, waxtaan woowu kon ñëw ci wàllu lëng, kon ñu tàmbale ci wàllu xob yi. Xobam yooyu di bëri na njëriñ lool. Wax naa ne jamono ji ñu toll mag ñi daan nañ ko jëfandikoo ci lu bari. Néew na heure bii nga demaan ci mag ñi fekk su waxtu wi jotee, waxtu yi nga xam ne jamonoy sibiru wala jamonoy soj, jamonoy sëqët, jamonoy grippe bi duñ koy am, ñoom dañ koy tàngal suba gi. Daana sax dañ ko daan def comme café gi niñ koy doxalee. Am na ci ñoo xam ne boo demee sax dañ ko daan jëfandikoo di ko ndékkee comme ni ñuy jëfandikoo café gi, booleeg sa mburu ko tàngale suukar ba mu neex, ndax moom lu neex la lool, ndax dafa am cafka lu mel ni xaw a naana. Loolu xobam yi sax même fi mu nekk toujours, moo tax boo gisee fu muy nekk toujours sax am na xeeti rab yu bari duñ ko jege ndax lu mel noonu. Dafa am xet gu neex goo xam ne da koy xeeñ. Te loolu ci jëfandikoo gi it daf ci am njëriñ trop yoo xam ne léegi da ko daan feeñ. Ba tax na mag ñi daan nañ ko fajee surtout lu aju ci wàllu biir, surtout lu mel ni biiru tañ yi baax na ci trop. Xobam yooyu soo ko amee léegi tàngal ko la léegi di ko naan, mu nga am ci sa ngëba loxo rek def ko ci ndox baxal ko, su ko defee léegi segg ko léegi di ko naan par kaas, saa yoo lekk naan ci kaas, dara gënu ko ci wàllu biir yooyu, moo xam biir bi métti la wala biiru tañ. Ba tey bokk na ci njëriñal xobi lëng yooyu, Daan nañ ko jëfandikoo it mag ñi ci wàllu reesal lekk, boo xam ne da ngay gis ne léegi jafe-jafe lekk mu rees da koy am, te loolu mooy indi xeeti ballonnement yi ak seere yi ngay gis yëpp ak yu mel noonu, biir yooyu di jooy. Moom itam su fekkee léegi am na xobam yooyu, moom itam togg ko léegi di ko naan parce que saa yu lekkee mu xele ci kaas naan, dara gënu ko ci ñi nga xam ne dañuy yëg ci seen biir jafe-jafe lekk mu rees yooyu, wala sax ñuy yëg jafe-jafe ñàkk appétit, xam ne xëy na sooy lekk du am xememteef ci li muy lekk, wala li ma wax noonu ñi nga xam ne dañuy seere yu mel noonu, wala ñi nga xam ne léegi dañuy am ballonnement, ñooñu itam suñu amee xobam yooyu am ci sa tolloog sa ngëbu loxo rek, te moom itam baxal ko léegi def ci 2 litre ndox, baxal ko ba mu bax nga teg noonu di ko naan par kaas, Yàlla mën na koy defal tawfiix ba loolu muy jàmbat ci wàllu jafe-jafe lekk mu rees boobu suñu borom mën na koy saafara. Ba tey xobi lëng yooyu bokk na ci ay njëriñam, mag ñi daan nañ ko fajee ko animé, comme na ñàkk deret, waaw, wala ko xiiboon ni, waaw, boobu dañ la ko daa toogal rek, saa yu lekkee mu xel ci kaas naan ko, baax na trop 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 sax, surtout jigéen ñi wérul, rawatina jigéen ñi wérul. Waaw, kooku moom wax nañ ne saa su yégée ne daraa ngi ci moom mu de ko naan, saa yu lekkee mu xel ci kaas naan, moom dara gënu ko ci moom. Li nga xam ne mag ñi dañ ko daan wasin te doo sonn, loolu moom dañ ko daan jëfandikoo ci xobi lëng yooyu. Ba tax na bu nekkaan nit ki, bu nekkaan jigéen ñi wérul rek, daan na ko boole ci li muy jëfandikoo. Foo tollaan boo ñëwee ci pegg sàkket yeeg yu mel noonu, da ngay gis ñu dagg ci lu bay roof ko ci, xam ne saa su xëyee rek da ci am, tàngal ko léegi di ko naan. Wax nañ ne ku koy jëfandikoo même li ñëw mag ñi daan wax xorom, mooy tension boobu moom itam jàpp ko ba yëgee gis léegoo-léeg yu mel noonu, wala manqué deret boobu nga xam ne moo koy jàpp ba tànk yi mel ne lu sadd noonu, moom it lu ko ci gën a mun bu koy jëfandikoo suñ borom mën na koy defal tawféex ba loolu da koy saafara. Te bokk na ci njëriñi garab googu it wanent, mooy lëng, xobi lëng yooyu mag ñi daan nañ ko fajee wanent. Moom itam suba xob yi ngay dëbb, su ko defee léegi ba mu kii segg ko léegi mu di ko sëlmoo, def ko comme genre jus, mu di ci naan di ci sëlmo, waaw, wala bu sëlmoo nii mu laal ci baaraam rek toqal ko ci bët yi. Loolu su koy def Yàlla mën na koy defal tawféex, moo xam bët yuy métti la wala lu mel ne wanent wala yu mel noonu, ba ci sax bopp buy métti moom itam baax na ci trop. Ok, koo xam ne bopp bi day métti, te loolu bari na lu bare bari jafe-jafe wàllu sédit neer yi di ko def, te loolu mu ngi aju ci wàllu deret ji nga xam ne xëy na du yegg fi mu war a yegg, lu mel noonu bu koy jëfandikoo muy itam baax na trop. Ñi nga xam ne seen bopp yi métti leen du yomb, dañ leen dootul xobi lëng yooyu, surtout ñi nga xam ne ba tey dañuy animé, te loolu moom it mën na koy def. Suñ koy baaxal moom itam léegi di ko naan, Yàlla mën na leen defal tawféex ba jafe-jafe yooyu yëpp suñu borom da koy saafara. Tey bokk na ci njëriñal xobi lëng yooyu moom itam li ñuy wax sëqat, te mooy li ñu waxoon surtout jamono ji ñu toll nga xam ne loolu moo xam sëqat soj yi la wala lu mel ne ki grippe yi, baax na ci loolu. Ba ci sax li mag ñi daan wax njàmbataan, te loolu xëy na fu mu ne bëreetul, waaye daf daan dal tawat sëqat yu doy waar, xam ne borom day sëqat ba tàggoog sagom, baax na. Ba ci wàllu sëqat yooyu nga xam ne moom itam léeg-léeg dañ koy xaw a ragal sax, muy laal yenn partie, moom it baax na ci trop. Boo amee xobi lëng yooyu moom itam tàngal ko moom itam di ko naan, baax na ci trop. Su dee wàllu lu mel ne kii ba tey ba ci asma bi ngay gis moom itam, ñi nga xam ne ñu am asma moom it baax na ci ñoom trop, surtout bu baax boo ko baxalee, da koy baxal ba mu baax mu teg ko noonu tiim ko di ci suuru, nooyi ko ba mu dugg ko mu di ko naan, kooku moom baax na trop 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 trop. Moom itam ñi nga xam léegi dañuy jànkuwante ak asma boobu, surtout bu jamono bii ñu toll moom itam nga xam ne bu sedd bi xawee dugg da leen di sonal trop, nañ wut xobi lëng yooyu di ko baxal léegi di ci suuru bale ko di ko naan. Buñ koy jëfandikoo moom itam suñu borom dana leen defal tawfeex ba jafe-jafe yu bare bari yoo xam ne day feeñ ci anam googu Yàlla mën na koy saafara. Ba tey xobi lëng yooyu baax na trop ci wàllu xesan, yaram way xesan, boole ko ay picc wala sax tawat yi di laal wàllu der yi, moo xam yi am taas la, lu mel ne ki xam yi wala lu mel ne ki heure, moom itam baax na ci trop. Su boobaa moom itam xob yi noonu lay am, moom it baxal ko léegi moom itam di ci naan par kaas, saa yu lekkee mu naan ci kaas. Su fekkee léegi moom itam lu mel ne ki lu def taas yooyu la Wala mu am picc yoo xam ne bu ko xasee ne day dagg, wala mu mel ne ay góom, na ko wal sunguf moom xob yi di ko suy ci góom yi noonu, wala mu wal ko sunguf ba noppi boole ko léegi ak karité, surtout lu mel ne xam yi wala taas yi yu mel heure yu mel noonu, di ko diwoo, boole ko léegi muy naan xob yooyu, baxal ko léegi di ko naan. Boobu su koy jëfandikoo ab diir rek, suñu borom mën na koy defal tawfiix ba Yàlla mën na koy saafara. Ba tey bokk na ci njëriñal xobi lëng yooyu, mag ñi daan nañ ko faje boole ko xob yi may wax, nga xam ne tey bépp jàngoro boo xam ne ñoom xamuñ koon, jàngoro yi nga xam ne tey xëy na sabab bi, cause bi doo ko xam, dañ laa da ngay wut xobi lëng ak xobi rat ak xobi ngeer, nga boole ñetti xob yi, xobi rat ak xobi lëng ak xobi ngeer, boole leen togg ko ba mu ñor, mu teg ko noonu di ko naan saa yu lekkee par kaas. Lii moom yaakaar naa mag ñi fa faj tawat ju ne faj nañ ko ci, ba ci sibiru bii sax ngay gis, ba ci grippe bii ngay gis, lum dëgër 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 bopp, lii soo ko defee ay fan rek da nga gis na tàggoo moom. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne mag ñi daan nañ ko fajee tawat yi nga xam ne tey daanuñu xam léegi ay sababam, mooy wut xobi lëng, xobi ngeer, xobi rat, boole ko togg ko ba mu ñor, di ko naan par kaas. Saa yoo xëyee nga naan ci kaas, saa yoo xëyee naan ci kaas, te def ko ab diir. Su ko nit ki jëfandikoo, Yàlla mën na koy defal tawféex ba lépp day saafara. Ba tey bokk na ci njëriñal xob yooyu, xobi lëng yooyu, képp koo xam ne dafa yor tension bu ko sonal, wala jafe-jafe ci wàllu xol, xol boo xam ne mooy doxee, wala sax xol yi nga xam ne dañuy jël wolim, muy tegtal boo xam ne bu yéeme ci wet googu. Ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe ci seen tension bu yéeg, boo xam ne da leen di sonal trop, wala ñu am jafe-jafe ci wàllu xol, xol boo xam ne mooy doxee jaarul yoon, wala muy métti, wala yu mel noonu, na wut xobi lëng yooyu boole ko ak xobi xewar ak xobi saab-saab, mooy nebedaay. Ñetti xob yooyu, xobi xewar, xobi lëng ak xobi saab-saab, bu ci ne mu am ci ngëbu loxoom, mu boole leen def ko ci 2 litre ndox, baxal ko ba mu bax, mu teg ko, bàyyi ko am sedd, mu di ko naan. Saa yu lekk mu naan kaas, te def ko traitement. Loolu day bëri na ñu baree bari ñoo xam ne amoon nañ jafe-jafe ci tension boobu di yéeg, wala jafe-jafe ci seen wàllu xol yu mel noonu, te biñ koy jël di ko jëfandikoo ci leen suñu borom defal tawfeex ba macha Allah. Bari na ci sax ñoo xam ne tey am na traitement yu ñu jëloon ci wàllu garabu tension yi di ko jëfandikoo, te biñ jëfandikoo yi dem nañ ba suñu borom defal leen tawfeex sax biñ tàqale ko loolu. Kon tegtal la boo xam ne mag ñi daan nañ ko fajee lu mel noonu. Ñooñu nga xam ne dañuy yëg dënn boobu di jam wala métti te lépp nekk ci problème mu xol boobu, wala tension boo xam ne jaarul yoon te yéeg rek, nañ am xobi lëng ak xobi xewar ak xobi saab-saab, bu ci ne sa ngëb ndox mu def ko ci 2 litre ndox, baxal ko ba mu bax rek mu teggi, di ko naan par kaas saa yu lekk, te def ko traitement. Incha Allah Yàlla dana ko defal tawfeex ba mu tàggoog loolu. Bu dee ren it baax na lool lool lool, moom itam dañ koy jëfandikoo ci anam yu bare bare bari, surtout lu mel ni ki saan. Mag ñi renam yooyu dañ ko daan xooj pour saan, mu di ko nit ki di ko jëfandikoo. Bu koy naan, Yàlla mën na koy defal tawfeex ba xeetu saan yu bare bare yoo xam ne bu ko yoree, bu koy jëfandikoo moom renam yooyu, reni lëng yooyu, Yàlla mën na koy defal tawfeex. Bu dee ñi nga xam ne dañu am tawati yax yi, moom itam baax na ci trop trop trop, surtout gune yi nga xam ne dañ leen di gis ñu mel ni ñuy rink wala boog ñuy nocc, wala loolu mag ñi daan wax xojo gone, mooy ñooñu nga xam ne tey dañuy seen mel ni lu xaw a sëgg, surtout biñ nekkee xale, ci jamono bu nga xam ne tey dañ nekk xale noonu, nga xam ne loolu boo xoolee li ci gën a bari xëy na xeeti yenn vitamines yi nga xam ne dañ koy manqué seen waajur nekkee jigéen wérul, yu mel noonu mën na koy indi. Moom it baax na ci lool. Mag ñi daan nañ xooj renam yooyu di ko toggee laax, di ko toggal laax. Xale boo xam ne gisaan nañ mu mel noonu, dañuy xooj renam bi léegi di ko toggal laax, mu di ko jëfandikoo. Bu koy def ab diir rek, gis Yàlla mën na koy defal tawfiq ba suy màggaaleeg moom loolu mën naa dëñ, ñu di ko defal muy dëñ, ñu di ko def di ko defal ba nga gis lu baree bari sax soppeeku ci lu mel noonu.
Ba tey baax na lool ci renam yooyu moom itam ci wàllu góom. Dangay gis léegi yenn xeeti góom yoo xam ne moom itam day feeñ, baax na trop moom itam su amee ren yooyu xooj ko moom itam léegi di ko naan, ak nu góom mën a demee bu koy jëfandikoo moom itam suñu borom mën na koy defal tawfiix ba loolu mën naa saafara. Ba tey ren yooyu moom itam ren yi lëng yooyu baax na trop ci wàllu li ñu waxoon ci xob, surtout jafe-jafe wàllu biir yi ku mel ni estomac yi wala jafe-jafe wàllu lekk mu rees, moom itam baax na ci trop. Danañu am renam yooyu moom itam xooj ko léegi di ko jëfandikoo, daf Yàlla mën na laa defal tawfeex moom itam ba jafe-jafe wàllu biir yooyu suñu borom mën na koy saafara. Ba ci sax tawat bii di laal wàllu foie mit, tawat yooyu nga xam ne day laal wàllu foie baax na ci trop trop trop. Mag ñi daan nañ ko jëfandikoo lu mel noonu, moom itam renam yooyu la ñuy xooj, lu mel ne pays ak yu mel noonu, bu ko buñ ko gisaan ci nit ki nga xam ne tey day jàpp yaram bi muy soppeeku, reni lëng yooyu la ñuy xooj jox ko borom léegi mu di ko naan. Bu jeexee mu dellu wutaat takk bu yem rek def ko ci ndox di ko xooj léegi di ko jëfandikoo. Moom itam su koy jëfandikoo Yàlla mën na koy defal tawfiix ba tawat yooyu nga xam ne day laal wàllu res, suñu borom mën na ko ci defal tawfiix ba loolu day sabra. Kon gis nga ko yi ak xëy na sax yu bare bari yoo xam ne yëpp ma ne su ko jeexal, wante daal garab la goo xam ne moom itam gu baax lool te gu ñu jege la, du gu jafe noonu, surtout nag jamono bi ñu tollit nga xam ne lu bare bari lu ñu dal boo xoolee moom mi da koy saafara. Kon loolu tënk la ci rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.